Jigéen ñi di woddoo 2 mètre, seen loxo càmmoñ ñoo koy takk. Patriote du ragal.
D'accord, Ngoné, loolu am na solo. Fi ñuy jeexee ci actualité yi, tey la àjjuma, ni ñu toogee di def émission nii, TFM noonu lay toogee di def jàkkaarloo. Émission bu mag bi, comme ni ko Badara Gadiaga di waxee, lépp fii lay leeree ci émission jàkkaarloo. Tey ñu bari doon xaar kan mooy remplacer ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga. Cheikh Yérim daal moo jógee ba bitim réew, tey toog place Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga, ku ko remplacer dem kaso.
Ah.
Badara Gadiaga moom.
Waaw.
Ku toog naan da nga koy remplacer, bëgg a wax bal yi kii di wax. Ku ko remplacer dem kaso. Baa xamoo ne caq dagg na.
Mais Ngoné, li ngay wax nii.
Billaahi wallaahi, chaise boobu ku fa toog naan da ngay Badara Gadiaga la li yóbbu Badara Gadiaga du la fa bàyyi. Barki Cheikhul Khadim, li koy yóbbu Badara Gadiaga, billaahi du la fa bàyyi. Maa la ko wax. Dañoo jël Badara Gadiaga teg ko. Ñu ne ko moom mooy le chroniqueur du peuple. Dañ ko fa tegoon uniquement pour muy ñëw di acharné wu képp ku ñu jógee ci Pastef ñëw teg fa mu ñëw affronté la. Man Badara Gadiaga damay laaj moom chroniqueur la wala lan, chef de parti la wala lan. Képp ku taxaw remplacer Badara Gadiaga di wax li Badara Gadiaga doon wax, billaahi wallaahi taalaahi da ngay dugg kaso.
Ci baatin lay waxee.
Baatin lay waxee. Billaahi wallaahi, su ma la waxee ne acharnement yii def ci kata Ousmane Sonko, baa xam nga ne saa ses jeex na.
Ah bon?
Képp ku fi taxawati toog ci plateau wax Ousmane Sonko loo ko war toog, yoon day dal sa kaw. Billaahi wallaahi, maa la ko wax.
Noo jàngatee changement boobu, Cheikh Yérim?
Waaw, déggoo li ma la wax, Cheikh Yérim. Kon xam nga li ma lay wax kon dellu si na. Kon li ma la doon wax ci saa su ne, naan la ay noon la, ay noon, ay noonu Ousmane Sonko yoo xam ne moom la ñuy programmer di ko teg ay noon. Te Cheikh Yérim, ku ne xam na ne digganteem ak projet bi. Gis nga Cheikh Yérim, comme moom moo dellu si waat ñëw toog jël place li nga xam ne mooy
waxoon na ni da ko daan fay muy saaga.
Waaw, Cheikh Yérim ay waxam génn na. Adamo waxoon na ko fi, teg nañ audio yeeg yëpp ne daan na ko fay. Di yebal ay nit, wax nañ fi ay ñeneen ak ñeneen, ay Nabu Dash ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo leen doon fay ñuy ñëw di saaga. Loolu leer na. Tey bu demee ba nga xam ne Badara Gadiaga nee nañ ko copp jël ko teg ko place, Cheikh Yérim Seck ñëw toog ca chaise ba fa Badara Gadiaga doon toog, mu toog fa naan day saaga. Barke Seydina Mouhamed laa la waatal, ci kaso lay mujjee. Li kii di wax.
Képp ku remplacer Badara Gadiaga ci télé boobu.
Billaahi wala toog ci chaise boobu remplacer Badara Gadiaga, di wax li Badara Gadiaga di wax wala di dal ci kaw gouvernement bi, ci kaso bu ngay mujj. Maa la ko wax. Arrestation léegi mu bari, te maa la ko wax, gouvernement bi danañ def ay changement yu bari. Waxoon naa la ko, nee naa la gis naa ay ministres yu ñuy wàccee, ay ministres yu ñuy fal.
Waaw.
Waxoon naa la ko, waaw, waxoon naa la ko. Dana dellu siwaat, ne woon naa la am na ay ministres yu ñu wàccee, am na ay ministres yu ñuy fal. Te waxu Ousmane Sonko bi baa xam nga ne day régler lu bari.
Ah bon, ci li mu xamante ni
lu baree bari lay régler, maa la ko wax. Te ku jàpp ne digganteem ak Jomaay réeroo am na, ba sa xol sedd ba këlu naay toog tubaarkàlla, seen xol yi mel na glace, ñuy toog di wax, réeroo amul de. Dañuy toog te dañuy waxtaan. Ni mu waxee ne Jomaay mii sama rakk la en tant que président muy rakkam, noonu la doonee rakkam, te lépp lu ciy liggéey wala di ci gàllaaj def ñu def ko ci biir, maa la ko wax, day tourné waat këpp waat seen kaw, te du yàgg opposition bi léegi nga dégg leen ñu rayante. Waaw.
En tout cas Cheikh Yérim tey moo toog de.
Waaw, Cheikh Yérim moo toog, dañu xaar Cheikh Yérim.
Yow Noo ko jàngatee, maanaam ñi nga xamante ni ñooy taxaw di contrer Ousmane Sonko, Badara Gadiaga ñu woolu ko ba actuellement ni retour au parquet lañ ko def, di ko xaar lundi.
ñu déglu ko.
Ñu gisaat Cheikh Yérim moom it ci Ousmane Sonko ni mu mel ci moom, ñu ànd ko teg ko ci télé.
Waaw, moo lay wan ne xam nga tey.
Waaw.
Lu may wax ne mën naa ne baal baa ngi doog a ubbi, ndax Ousmane Sonko démb dafa génn wax. Mooy li ma la wax sànq ci Badara Gadiaga. Tey bi ko Amadou Ba commencé xas di dugg ci BFM bi, ñu xam ne mi ngi koy commencé rabaisser di ko wax ay wax, ci lañ doog a intervenir.
Intervenir.
Mais ba Badara Gadiaga toogee naan ko yow sa patron, sa chef de parti moom la ñu wax ne moo tëjoo xale ci néeg, xale boo xam ne xelam wayul di ko yàqataan. Xeetu wax yu ñaaw yooyu boobu ñoom ñëpp dañoo na tekk, kenn waxul. Seen xol yi mel ne glace, ñoom ñëpp ñu toog waxuñu. Waaye bi nga xamee ne tey Badara Gadiaga mis mbir mi ngi dal ci kawam, Amadou Ba bu Pastef mi ngi koy dominer di ko wax ay bal, ci lañ doog a commencé ne nañ àtte. Te dama la koy wax de, képp ku fi taxaw bëgg a wax Ousmane Sonko dal ci kawam, jël ay wax yu ñaaw yu bon yooyu nga xam ne viol boobu nga xam ne moom lañ doon wax ci Adji Sarr, mu nekk viol boo xam ne du violu tous, ndax dañoo jëloon viol boobu maquillé Adji Sarr, déguisé Adji Sarr pour indi ko pour mu dal ci kaw Ousmane Sonko.
Képp ko moo waxoon na ni yoon dina ko woo, woo na ko. Man loolu Moo ma jaaxal ci Waaw.
Da koy woo. Déggoo li ma la wax, Cheikh Yérim mii. Su maytul boppam dañ koy woo, na toog wax. Képp kuy toog ci plateau laa la wax, toog di xas Ousmane Sonko, di dal ci kaw Ousmane Sonko, nee naa la Ousmane Sonko, Cheikh Yérim appelam beeg Adamo bi gis nañ ko. Ni ko Yàlla suñu borom weere.
Digganteem ak Adamo. Tey gis nga ko Cheikh Yérim fu mu mujjee waat toog jël place su Badara Gadiaga. Tey place su Badara Gadiaga ko képp ku fa toog dal ci kaw Ousmane Sonko wala dal ci kaw parti bii tax la faa toog, wallaahi doo fa yàgg.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Jàmbkat beeg ma jàmbal ak ñeneen ak ñeneen ñëpp toogal di seetaan arrestation yii. Déggoo li ma la wax, li ma gis set wan ma ko, vision wan ma ko, muy changement boo xam ne dama koo gis ñu koy def ci wàllum nguur gi. Ay changement ci ay ministre, ay directeur, ay poste yoo xam ne dañ koy changé. Billahi mbir mi dina changé te jàmm dina dellusiwaat ci sarax yii nga xam ne bu ñu ko defee incha allah, génneel ki nga xam ne mooy président Diomaye 7 mètres percal, génneel ko ko, génneel ko ki nga xam ne mooy Sonko, Génneel ko Sonko, génneel ko ki, génneel ko 7 kilo xorom ak gerte, tubaarikàlla macha allah, 7 mètres yooyu mu nekk 21, ñetti 7 mètre mu nekk 21 mètres.
sarax yi ba léegi.
Suñ ko génnee seen liggéey yooyu yëpp ñu def dafay këppwaat seen kaw. Ay liggéey la ñu def, ay dëddale lañ def ci parti bi pour boole borom chiffre 3 mooy wax. Liggéey yooyu ak dëddale yooyu la ñu def, boole ko Ousmane Sonko, boole kook Diomaye, boole kook El Malick. Ñett ñooñu la njëkk a taxaw lëjle ko, def ay mbir yoo xam ne ci biir parti bi pour ñu rayante, parce que dañoo xam ne opposant amatul fi doole. Yi opposant yi li ñuy wax kenn gëmu leen, kenn bëggu leen. Nit ñëpp projet bi la ñu gëm, Sonko ak Diomaye la ñu bëgg, wala lu néew ci ñoom ñoo xam ne tey 100 personnes yoo jël, mën naa ne 99 yëpp laa la wax ay patriotes lañ.
Waaw, tout à fait.
Te laa la wax ci nguur gi la ñuy topp, ci Ousmane Sonko la ñuy topp. Lii la ñu gis, képp ku fiy toogati ci plateau di wax ci Ousmane Sonko wala ngay répéter ay wax yu ñaaw, ba ci ay commentaire ak yii yëpp dinay am ñu ci jëli.
Ah bon, ñi Ñi bind di commentaire.
Maa la ko wax. Ba ñuy bind di commentaire. Ñiy vidéo di saaga. Dama ne la ci ñenn ci influenceurs yi, billaahi wallaahi taalaahi, dinañ am seen arrestation, dina taxaw. Li ma la wax du dañ de. Sorti Ousmane Sonko bii day def effet. Ku yaakaar na réeroo moo ci am, ku yaakaar na sorti ñaawoo la, sorti bii day def effet. Te Sonko ak Jomaay ci la ñuy gën a mel ne mburoog soow. Barki Mohamed.
Dëgg la.
Waaw, liggéey yooyu ñu def lépp dina këppwaat seen kaw. Te ñoom ñëpp un à un la ñuy dem ci prison bi.
Du yàgg dara.
Maa la ko wax. Ba pare Badara Gadiaga tubaarkàlla, fit gi muy jaay ak jàmbaar gi. Baa xam nga ne nekkul ci Cheikh Yérim.
Ah mais Cheikh Yérim daan toog génn daan wax pal la Da nga yaakaar ne gars yi léegi dañuy arrière ci Ci position yi ñu daan jël.
Ah, nekkul ci Cheikh Yérim. Baax na. Nañ toog rek di seetaan. Na gën a toog, gën a affronter place bi, mu gën a dëggal boppam, mu xool. Du Badara Gadiaga daa yegg si bu buntu sibeer di yëkkati loxoom, di fëgg dënnam, mbooloo wër ko, muy toog di Sonko sonkulu, di wane ne réew mi maa ko téye, naan Ousmane Sonko, di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko pour dugg génn rek mu nekk saa mori mori ba dugg génnaat mu yomb. Déedéet, Ousmane Sonko c'est le premier ministre du Sénégal, dañ ko war a jox cëram. Waxu reewande yii toog ci plateau yi di acharné ci kawam di ko xas, dañu war a arrêté. Da dul yoon, parce que yow mënoo nekk ci opposition di dund ay métit, nga toog tey ba nekk au pouvoir di dund ay métit tamit. Bu yàggee nu muy nduroon ku dem toog ba naan man su ma doonoon président, nga xam ne am na lu ko naqari, am leen loo xam ne tamit ça cesse. Dañ ko war a arrêté. Mënuñu toog jàpp benn nit chaque jour di ko xas, di teg ay ñaawteef ci kawam. Te maa la ko wax de, ku yaakaar ne dossier Mame Mbaye Niang bi jeex na, wala ku yaakaar ne dossier bi Ousmane Sonko du gagné, billaahi wallaahi, heure bu ñu tegaatee projet bi, muy projet beeg procès Adji Sarr bi, Adji Sarr rawul ñëpp ñu Adji Sarr doon àndal, fépp fu Adji Sarr nekkoon, ñi tegoon dil bi, ñamu àndaloon ñëpp, billaahi wallaahi kenn rawu ci. Bu yaakaaree ne procès Mame Mbaye Niang bii ak Adji Sarr bi jeex na, mbir mi day jeex, France daal di xëddem, wallaahi du dëgg, jeexagul de. Te dinañ ci delluwaat te Ousmane Sonko dina am ndam, maa la ko wax.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Man nee naa la ces révélations man sax ñemewuma ko, ndax Ngoné day taxaw ñu laaj ci diw mu ne kooku day dem kaso te du yàgg dara ñu woolu ko wala ñu tëj ko. Man daal jaaxle naa vraiment.